Baabul badali, lii moo di buntub badal. Badal mooy bëgg a des ci way topp yi. Huwa moom at taabi'u mooy aji topp ja, al maqsuudu jadi yuñ jublu bil hukmi ca àtte ba, bila waasitatin ci lu dul jenn aji digale. Moom nee day topp lam badal ca moom, te ca dëgg-dëgg boo dee seet moo taxan ñuy wax, maanaam àtte ba ñuy wax moom mii moom lañ ci jublu dëgg-dëgg. Ka ko jiitu woon da ko jiitu woon ngir laltaayil rek, waaye moom mii moo taxan ñuy wax. Te moom nag du am aw araf woo xam day dox digganteem ak la muy badal, ni ko ataf di amee, di am araf, moom du ko def. Wa ida ubdila ndeem badaleef na ismun lisim min ismin ci lisim, aw fi'lun wala fi'al min fi'lin ci fi'al, tabi'ahu kon mu topp ko fi jamihi i'rabihi ci mboolem i'rabam. Waaw, nee na des na badal lisim ci lisim, daañu badal fi'al ci fi'al. Su boobaa nag baat bi nga def badal moom day topp ca ba nga ko badal ci i'rab bi, lu mu def rek mu def ko ci wàllu i'rab. Wal badalu badal xalaa arbaxati aqsaamin nekk na ci ñeenti xaaj. Al awalu bu njëkk bi badalu shay mooy badal dara mina shay ci dara. Wa yuqaal def na wax it badalul kulli badal lépp minal kulli ci lépp. Nee na ku jëkk ki mooy des na ko wax badalu shay mina shay, daañu ko wax badalul kulli minal kulli, daañu ko wax sax al badalu al mutaabiq. Waaye yëpp moom benn lañ. Li muy tekki rek mooy baat bi nga mujj wax ak ba nga koy delloo muy badal ca moom ñoo bokk luñ ci jublu, benn lañ. Ku mujj ki daa gën a leer rek damay tax ñu wax dëgg-dëgg rek, waaye kenn kee. Naxu jaa dikk na zaydun sayid axoo ko sa mbokk ma. Sayid ñëw na, ko boo xam ne ko sayid mooy sa mbokk nag moo tax muy wax, nga xam ne saydun mooy faax ni jaa, axoo nekk badal ci saydun laaf ka. Waaw, léegi nag boo seetloo sayd mooy mbokk mi, boo fekkee boo seetloo mbokk mi tam mooy sayid, te dafa bëggoon wax rek ne ko sa mbokk mi ñëw na, loolu rek moom moo jublu ki dëgg-dëgg. Xam ne kon axoo ji mooy ki ñu jublu woon ci àtte bi dëgg-dëgg. Qaala allahu taala, suñu borom nee na ihdina yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al mustaqim mooy aji jub, mu teg ci siraata alladina yoonu ña nga xam ne an'amta xéewale nga alayhim ci ñoom. Day wane ne ihdi day lamar nëbb anta naaji dama foolum bi mu njëkk, as-siraata nekk ma foolum ñaareel, al mustaqima nekk naat ci as-siraata, siraata joojee nag nekk badal ci as-siraata ju njëkk ji, te mu daaf alladina nga xam ne boo ko dee seet kooku ba tey liñ jublu ci siraatal mustaqim lañ jublu ci siraatal lazina an'amta alayhim benn lañ. Wa qaala taala ila siraatil azizi jëm ci yoonu aji tedd ja alhamidi ka di ko ñu sant allahi yàlla fi xiraatil jar ci jàng jar ga, maanaam boo toppee ñi koy jàng di ko jar naa allahi lay mën a misaal li ngay wax, kon mu nekk badal ci alxasiisi. Waaye boo toppee li waa Warsh di jàng muy njàng réew moom allahu la ñuy jàng ñoom, waaye nag boo toppee ñu jàng allahu mu daal di doon badal ci alxasiisi. Attaani ñaareel bi badalul baad mooy badal lenn minal kulli ci lépp, suwaan mooy yemoo la kaanu moo xam nekk na daalikal baadu loolee lenn xalilan di aji néew aw kasiran mbaa muy aji bari. Moom badal bu yomb xàmmee la, baat bi nekk badal day doon lenn ca la nga koy badal, mën naa doon lu ca bari, mën naa doon lu ca néew, mën naa doon xaaj ba sax. Naxu akaltu lekk naa ar raxiifa mburu wa, nga bàyyi woon foofu day mel ni mburu wi lépp ngay lekk. Boo nee nag tullu sa xoo sulusam ba mooy ceeram, aw nisfa xoo wala genn wàllam, aw sulusayhi wala ñaari ceeram. Sulus mooy boo ko defee ñetti xaaj benn ba nga lekk, nisf mooy boo ko defee ñaari xaaj benn ba nga lekk, sulusay nag mooy boo ko defee ñetti xaaj ñaar ñëpp nga lekk. Kon loolu moom mooy la ci gën a bari, sulusa mooy la ci gën a néew, nisfa mooy xaaj ba. Wala budda mënta ñàkk minit tisaalihi ci jokkoom nga bi damirin ci damir yarjihu boobu dana dellu minhu bàyyikoo ci moom lil mubdali minhu jëm ci lañ ko badal, lil mubdali jëm ci lañ badal minhu ca moom. Maanaam baat bii nga xam ne moo nekk badalul bax di nag faaw dana làmboo damir bu dellu ci la nga koy delloo muy badal ca moom. Imma madkuurun benn muy lu ñu tudd kal amsilati ni ki misaal yi, maanaam benn damir ba nekk ko ni ki yi nga weesu sulu saxoo am na xoo mu dellu ci raxiiba, boo waxoon nisfa xoo noonu, boo waxoon tulusayhi noonu. Aw muqaddarun wala muy luñ nattale ka xawlihi taala ni ki wax yàlla bi mu ne walillaahi ñeel na yàlla xalan naa si war nit ñi xajjul bayti aj kaaba ga, daal cee badal ne man ka nga xam ne istataaxa àttan na aw yoon, maanaam ka mën yoon wa.
Istataaxa ilayhi sabilan moo ci topp, man istataaxa ka àttan sabilan aw yoon ilayhi jëm ci kaaba ba. Ay li mu ci nam minhum ci ñoom. Day wane ne lillaahi bi mu doonee jaar majruur làmboo xabari mubtada mu yeexe, xajju jee moo nekk mubtada mu yeexe ma tey mudaaf al bayti. Léegi nag man jee badal la ci annaasi waaye badalul baxdi la. Waaw, ndax bu yemoon ci nit ñi amal nañ àq Yàlla ci ajal ko kaabaam nga, kon ñëpp lay doon, ka mën ak ka mënul lay doon. Kon bu nee ka mën nag, kon ñi man ñenn lañ ci nit ñi, ñi man ñenn lañ ci nit ñi, kon loolu badalul baxdi la. Kon man badal la ci annaasi te badalul baxdi la. Gisoo nag foofu damir bi dellu ci annaasi joojee nga xam ne mooy la nga badal ca moom. Dañ koy nattale ay minhum man istataaha ilayhi sabilan minhum ci ñoom, minhum ci ñoom nit ñi, su minhum ji ñëwoon rek xum ji mooy damir way dellu ci annaasi, waaye nag ñëwut, dañ ko fay nattale rek. Ak taalisu ñetteel bi badalul ijtimaali mooy badaluk làmboo. Naxu ajabani yéemuloo na ma Zayd nu Sayd, ah ilmuhu xam-xamam ba kat moom ma yéemuloo. Badalul istimaal moom jëfewut a xàmmee ndax am na takk-takk, takk-takk yi mooy baat bay nekk badal du nekk jëmm ju ne léng, maanaam day nekk lu ñuy xam kooka làmboo ko rek, ku njëkk ko làmboo ko rek, ni ki bu dee xam-xam bee mu wax wala teggiin wala ngëneel wala rafetaay wala ñaawaay wala laabiir wala soxor yu mel noonu daal lay doon. Xam ne ajaba fi'lu maadin la noonu mooy wiqaaya yaa ji di mafoolum bihi, saydun nekk faahil, xilmu nekk badal ci saydun laaf xoo. Wala budda mënta ñàkk min ittisaalihi ci jokkoom bi damirin ci damir, imma madkuurun benn muy la ñu tudd kal misaali ni ko misaal ma, aw muqaddarun mbaa muy lu nattale xawli taala qutila rëbboof na asxaabul uxdoodi waroom kàmb ga, annaari safara wa, ay li mu ci namm fii ca kàmb ga. Maanaam daa wax ne badal istimaal mooy foo ko fekk dana làmboo damir bi dellu ci lañ badal ca moom, mel ne xilmu jee nga wax ne mooy badal làmboo na xoo mu dellu ci saydun miñ ko badal ca moom. Loolu moom damir bi daa feeñ ñu koy gis, mën naa am ñu koy tollale nag, mel ne boo nee qutila fi'lul maadi mabni maf'ul la, asxaabu mooy naa'ibu qutila tey mudaaf, al uxdoodi di mudaaf ilayhi, an naari badal la ci uxdoodi. Moom nag badalul istimaal la, ndax xam nga dañoo ngas ngaareew mi taal ca safara wa nag, xam ne safara wi ngaareew mi ko ëmb. Borom kaam wala borom xuntima. Annaari sawara ñu ko taal ci biir. Léegi nag annaari boo ne mooy badal ci uxdoodi, amul benn damir bu nekk ci naari dellu ci uxdoodi, waaye nañ ko fi nattale ay fii. Waaw, annaari safara wa fii ca kàmb ga wala ca xuntima, xam ne fii ji bu ñëwoon fii boobu mooy nekk damir bi dellu ci uxdood. Arraabiu ñeenteel bi al badalu mooy badal al mubaayinu bay aji faccoonte, faccoonte mooy wutante rek. Kooku nag waxuwa moom salaasatu aqsaami ñetti xaaj la: badalul xalati, badalul njuumte, wa badalul nisyaani ak badaluk fàtte, wa badalul idraabi ak badaluk sadd. Idraab nag maanaam koy wax sadd ci wolof, waaye mooy loo xam ne kooku juumut fàttewut, ba mu wax lu njëkk la moo ko jublu woon, bàyyi gam ko bàyyi waxaat la itam ci tayeefam la, ci jubloom la, loolu mooy idraab. Naxu raaytu gis naa zaydan sayd ne ah alfarasa fas wa, xam ne alfarasa badal la ci saydan. Léegi nag ñu seet li ànnaka ngir naka yow in aratta ndem bëgg nga an taqoola nga wax ne raaytu gisoon naa alfarasa fas wa, fa xalitta te nga juum, fa qulta te nga wax ne zaydan sayd, fa haza kon lii badalul xalati badalul njuumte lay doon. Maanaam bi nga ne gis naa sayd ne ah fas wa, nee na su fekkee boobu da ngaa bëgg na wax ne gis naa fas wa, sa làmmiñ rek moo rëcc nga juum tudd baatub sayd, xam ne tudd baatub sayd yi moom njuumte rek ko waral, waaye moom naka jekk gis naa fas wa nga bëgg na wax. Loolu kon mooy badalul xalat. Badalul xalat foo ko fekk rek làmmiñ yooyu rëcc tudd baat bu njëkk ba, waaye baatu ñaareel bi nekk badal moom lañ jubloon wax naka jekk. Wa in xulta ndee wax nga ne raaytu gis naa zaydan sayd, suma lamma nataqta topp ba nga waxee ba noppi, tazakkarta nga fàttaliku ne annaka naka yow innama raayta naka gisoon nga rek farasan aw fas, fa abdaltahu te nga badal ko minhu ci moom, fa haza kon lii badalu nisyaan mooy badalu fàtte. Waaw, bi nga ne raaytu zaydan al farasa, bu fekkee bi ngi wax naa gis naa sayd na booba da ngaa fàtte woon ne aw fas nga gis, gannaaw bi nag nga ne ah man kat maa ko fàtte waaye aw fas laa gisoon te moom laa naroon xibaar, sam xel wax loolu nga daal di bàyyi sayd daal di wax al farasa. Kon tudd baat bu njëkk bi muy saydan fàtte ko waraloon, fàtte baatu ñaareel bee ko waraloon, kon nañu daal di wooye loolu badalul nisyaan. Kon al faras bu dikkee day nekk badalul nisyaan ci saydan.
Wa in ra'ayta, ndéem gisoon nga al ixbaara xibaar awalan ci njëlbeen bi ra'ayta gis nga zaydan sayd, suma badaa topp feeñ la ka ñeel la an tuxbira nga xibaar bi ànd naka ci naka yow ra'ayta gisoon nga alfarasa fas wa, fa haza kon lii badalul idraabi mooy badalu sadd. Waaw, nee na bu fekkee naka jëkk bi ngay wax gis naa sayd, loolu nga bëgg na xibaar. Gannaaw bi nga nee gis naa sayd nag la toq ci sam xel ne ah, nit ñi kat xibaar leen ne leen gis naa fasoo moo gën a xorom wala moo ëpp njëriñ, nga daal di bàyyi baatub sayd badal ca alfarasa. Loolu kon xam nga bàyyi baat bu njëkk bi ci sa tayeef la, loolu kon ñu ngi koy tuddee badalul idraab. Wa misaal bi fii li misaalum bañ badalee fi'al ci fi'al nag mooy wax Yàlla bi mu ne wa man yaf'al ku def daalika loolee yalqa mu taseeg afaaman bakkaar te yu baaxaf def na ful laxoo ñeel ko alxasaabu mbugal ga. Daa wax ne ku def loolu def na bakkaar te daañu ko fulal mbugalam. Nga xam ne man ji dafa nekk mubtada fi mu taxaw, lu mu rafaa nga ne day lisimi sart, day jasam yaaru fexal nag. Bu ko defee yafxal moo di fexal sartam mu jasami sukkoon nabu huwa mi faaxilam zaaji di mafoolum bihi, laam gi nekk laam gi soril, kaaf gi nekk xaraf xitaab. Fu mu ne kon yalqa mooy fexali jawaab. Bu ko defee jasam rek arafu ràggoo nëbbu na huwa mi faaxilam ataaman di mafoolum bihi yu baaxaf nag mooy badal ci yalqa topp ko ci jasam jasami sukkoon. Moom buñ ko tëgg jëmee ci mafool nag alxasaabu jee mooy naayibam laxoo nekk jaarum majruur aju ci yu baaxaf. Waaye joos na dagan ibdaalu nakirati badal nakira minal maarifati ci maarifa. Maanaam nag lu ñu aaye moom nga jël nakira badal ko ci maarifa moom aayut moom. Naxu yasalunaka danañu la laaj ani shahri wali si weer wa alxaraami wa di armaal. Ah, danañu la laaj xitaalin xeex fii ci weer woowee. Xam nga yasaluna fi'lu mudaari la rafaayu noon waaw gi di faa'ilam ka gi di maf'uulun bihi. Ani shahri nekk jaaru majruur aju ci yasaluna, alxaraami nekk naat ci ashahri. Xitaalin jooju nag li ñuy wax badalul istimaal moom la ci ashahri. Moo tax sax damir bi ci war a nekk mooy bi ci fii, mooy dellu ci shahri ji, mooy damir bi ci war a am. Xam nga ne boo seetloo ashahri maarifa la ndax lim taara, xitaalin nag moom nakira la, gis nga ne moom nakira la, loolu nag la ñu aayut jël nakira badal ko ci maarifa. Baabul asmaa'i li mooy buntu lisim ya alxaamilati aji jëf